Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nourou Darayni.
Bismillah, barke Borom Tuuba. An Ibni Umara radiyallahu anhuma an innabii sallallahu alayhi wa sallam qaal: ij'alu axira salatikum bi layli witran, muttafaqun alayhi. Ibni Umar, yàlla na Yàlla doole ñu leen a fayal, wax na ne jële na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi wax ne: ij'alu, na ngeen def, axira salatikum, seen mujjug julli, bi layli, ci guddi gi, witran, muy witr. Xadis bi liñ ciy dégg mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne nu na ngeen di def seen mujjug julli, maanaam na ngeen di tëje seen ay julli ci guddi gi, na ngeen cay mujje witr. Witr di benn rakkan boobu nga xam ne moom la ñuy woowe witr, nga xam ne sunna la. Manees naa wax ne sunna la sax soo xam ne das koo feddali, ak sunna muakkada, maanaam sunna soo xam ne das koo sunna su dëgër la suñu feddali, muy lu am solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag di wax ne na ngeen koy tëje seen julli guddi gi, na ngeen koy mujje. Mu wax ne kon na ngeen di def seen mujjug julli mu nekk witr. Ij'alu, na ngeen def, axira salaatikum, seen mujjug julli, bi layli, ci guddi gi, witran, muy witr. Kon dana mel ne dana tontuwaale sax ay laaj yoo xam ne mbokk yi doon nañ ko laaj ci xadis bee ñu génn, muy koo xam ne dafa julli gee ba noppi rek daal di julli witram, ndax bu demee ba ci guddi gi mu julliwaat, ndax daa war a julliwaat witr wala déet. Mel ni tontu la jàlloon na, waaye mel na ni jàllul ci YouTube bi, kon dañ ko ci mën a dugalaale. Nit ki nga xam ne julli na gee ba noppi, bu fekkente ne dafa war a naafi, xalaat na ne dina naafila waat ci guddi gi balaa muy tëdd, wala xaaju guddi gi, wala ci digg guddi gi, lu mu ci mën a doon rek, kon day bàyyi ba julli julli yéem yépp ba mu leer ko ni daal fii ak fajar du fi julliwaat geneen julli, pare na ci julli guddi gi njëkk fajar. Bu ko defee mu daal di def witram nag. Mel loolu mooy li nga xam ne mooy la ca gën. Su fekkente ne nag leer na ko ne du jógaat ci guddi gi, daa fas yéene bu tëddee rek fajar la yeewwaat, kon mën naa def witram daat koy tëje julli guddi gi. Waaye su ko leeree day julliwaat ci guddi gi, moom day mujje witr. Muy lu am solo. Witr boobu nag di loo xam ne kon yonent bi alayhi salaam daf na koo digal ni nañ koy tëje suñuy julli, kon day daal di nekk sunna, waaye yemul ci sunna yi kese, waaye dafa nekk as sunna mu akkada, maanaam sunna la soo xam ne das koo fiddali, sunna la soo xam ne su dëgër la. Waaw, sunna su dëgër la moom witr, di lu am solo, di wane lu baree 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 bare ci jànget loo xam ne xëy na du ñàkk bis daan ci ñëw yaatal ko bu baax a baax moom witr moomu, ndax dana wane lu bari ci jëmmi suñu borom bi subhanahu wa taala, ci buñ ko tasee ci niñ ko dégg ci yonente bi alayhi salatu wasalaam ak ci ñi nga xam ne ñoo solo ay xadis yu bari ci moom. Yaakaar naa ne dana am ay wax yu bari yoo xam ne ak ay leeral yu bari yoo xam ne nekk na ci biir witr googu. Xam naa du ñàkk bis dana ñëw leeral ko incha allah. Mu mel ne kon ba tey mi ngi ñuy soññ ci ñuy farlu bu baax a baax ci witr googu, di ko tëje suñuy julli guddi gi, ndax lu ama am solo la mbokk yi. Xam naa fii la xadis bi di buure. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal tawfiix, di ko sàkku ci yéen, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu maasa ñu defal ndimbal ak tawfiix. In uridu ila al islaha masataxtu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.